Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa xadimihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen yeesalaat suñu siyaare ci koor gi ak suñu ñaan. Mbooleem luñ ci def ci ak jaamu Yàlla, suñu borom nangul ñu ko te fulul ñu ko te làqal ñu ko fu yàq yëgut. Ñu ngi leen di balaq, di ko sàkku ci yenn bare bare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Mbokk yi, xanaa ñu bëgga ànd ak yéen ci diir bu gàtt rek ci guddi gu màgg nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne mooy màndargal koor, muy guddi Laylatul xadr, xam ne bokk na ci ay jagleem, ni ko Alxuraan waxe: inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Ak ci yeneen saar yu bari yim ko waxe ne Alxuraanul karim xam ne mooy dusturul muslimin, mooy li gën a rëy li jullit bi am tam bàyyi ko ci borom bi subhaanahu wa taala ginnaaw yonent bi, muy Alxuraanul karim. Tam mi nga wàcc ci guddig Laylatul xadr. Guddig Laylatul xadr nag, borom bi subhaanahu wa taala moo ko waxal boppam ci ne guddi la gokk moo ëpp ci yiw ku jaamu Yàlla 83 at, 83 ans yoo xam ne jaamu Yàlla jaamu gu Yàlla gu nangu la, génn guddi googu gën na ko. Kon guddi googu gu rëy la, guddi googu gu am daraja la, guddi googu gu am martaba la, guddi googu gu mata xam la, guddi googu gu mata sàkku la. Comme ni mu ko waxee ci inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ba noppi nag teg ca ne guddi la gokk malayka yi dañuy wàcc, war ruuxu ànd ak Jibril, fiha biizni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matla'il fajr. Kon guddi la gokk malayka yi sax bu yegsee day feeñ ci ñoom ndax màggaayu guddi gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaama laylatal qadri imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Maanaam guddi googu ku ko taxawee ci ak gëm Yàlla ak ci fàggu tiyaaba, suñ boroom jéggal la li la dese ci bàkkaar. Kon taxawaay guddi googu ci julli, maanaam ci naafila ak ci sikar tudd Yàlla ak di ñaan, di jàngal Alxuraan ak maanaam daal def mboolem lu baax ci guddi googu, kon lu war la. Kon saar yi nga xam ne day tegtale màggaayu guddi gi ak yërmande borom bi subhaanahu wa taala ja cay wàcc, nga xam ne moom rek moo xam nam toll, moom dong moo ko mën a xayma. Kon lu war la ci jullit bi mu dundal guddi googu ci jaamu Yàlla ak ci lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, xam ngeen ne jàng ngeen ci ay xadis yu bari wax ne mu wax ne maanaam suñ borom day xamal na ma ko waaye fàtteloo na ma ko. Li tax suñ boroom fàtteloo ko ko nag, moom moo ko xam. Waaw, bokk na ci nag ñu koy layal ci ne bëgg ñu dundal guddi Ramadan yépp, ndax na guddi Ramadan moo gën guddi yu dul Ramadan. Moo tax guddi Ramadan yépp mën ngaa jàpp ne laylatul xadri la. Waaye ci ay xadisam yorot wax na ne de leen koy làmm ci maana fukki bis yi mujj ci laylatul xadr, fukki guddi yi mujj ci Ramadan. Iltamisuha fi l ashri al awaaxir min Ramadan, iltamisuha fi kulli witrin. Maanaam de leen koy làmm ci Fukki fan yu mujj ci koor gi ak ci bis yu tool yi. Bis yu tool yi mooy masalan 21, 23, 25, 27 wala sax ba 29. Waaye am na yeneen xadis tamit yu ci ron yoo xam ne wax na ne day toxoo ci, mën naa nekk ci weeru koor gi yëpp, weeru koor gi yëpp. Maanaam bu ne na ngeen koy làmbe ci fukki guddi yu mujj, du waxu ko waxu dogu ne foofu rek lay nekk, déedéet, waxu làmbatu la wax. Maanaam dee leen koy daj, dee leen koy làmb, bu ngeen ko dee làmbee foofu bu yàgg ngeen koy daj. Moo tax it nit Yàlla yi indiwaat ci ñoom it seen geneen déggin ak seen yeneen tënk ci, ndax am na ñu wax ne laylatul xadr ci guddik àjjuma képp lay doon. Waaw, nga xam ne dañ koy tënk ci maanaam guddi àjjuma yi ci weeru koor gi. Am na nit Yàlla yu ko tënk ci foofu. Moo tax li gën a wóor daal mooy dundal ko ci guddik Ramadan gi yëpp, maanaam guddi gu ne ci guddik weeru koor nga jàpp ne tey jii la guddik laylatul xadr. Waaye teewul nag borom bi subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam ak ci yërmandeem, léeg-léeg mën nga koy daje nga ne ci guddi goog da nga xam ne tey jii guddi gi nga nekk bokkul ak yeneen guddi yi. Loolu benn Yàlla wan la ko ci nga tëdd di nelaw, nga gis ko ñu la koy misaal ci biir nelaw yi ngir nga mën a jóg waajal ko. Ndax bari na ci ay xeeti gént yoo xam ne mbooloo mi ñu ngi koy gént, yu ci bare bare tegtewul lu dul guddig laylatul xadr gi nga nekk. Yu bokk na ci ñum luñ la mën a misaal ci nga gis asamaan si wàcc, maanaam nga gént asamaan si wàcc ànd ak ay jëmm yu weex tàll, ànd ak taw mëse yi, jaww ji dal. Loolu mën naa tegtale ne guddi gi nga nekk guddig laylatul xadr. Wala nga gént gis ay malayka yi muy wàcc ci niñ la ko mën a misaale, def mbooloo ci kaw mbooloo di wàcc. Mën nañ laa junj sax ne la kii mooy Jibril alayhi salaam, ndax gént moom misaal la. Bu ko defee loolu nag lañ cay tegtaloo mooy guddi gi nga nekk mën naa nekk muy guddi laylatul xadr. Ndax guddi laylatul xadr yi mi ngi tàmbalee ci bu guddi tàmbalee ni nga ko xamee ba fajar jay xar. Salaamun hiya hatta matla'il fajr, ba keroog fajar gay xar. Malayka yi nag bu ñuy wàcc maanaam yërmande suñ borom lañuy indaale ak ay xéewal, maanaam sëriñ niñ la ko mën a waxee. Boo ko defee nag am na ñu wax ne malayka yi wàcc ñooy ëpp sax fepp suuf yi ci guddi googee. Kon nga xam ne loolu guddi googu guddi gu suñ borom fonk la, mu ñuy mànk guddi gu ñuy màggal la ci diiwaan yi. Waaw, li ñuy indi daal ci la gën a néew nga xam ko mooy njéggal borom bi subhaanahu wa taala ak yeneen gëneel yoo xam ne Yàlla rek ko xam ci ki nga xam ne nag ñëw nañ ko mu fekk ko mu nekk ci la war a nekk. Moo tax yonent bi ne perte na ki nga xam ne nelaw na guddik laylatul qadr. Bu ñuy dellu it noonee lañuy yóbbu jaamu Yàlla yi nga xam ne jaam yi ñu ngi ko doon jaamu ngir gaaral ko borom bi subhaanahu wa taala, fekk Yàlla sax moo leen ko gën a xam. Moom itamit mu fay leen la ko soob, mu fay leen la ko soob. Kon guddik laylatul xadr yi mën nga wax ne malaayka yi dañuy wàcc ànd ak jullit ñi, ànd caag ñoom ci jaamu Yàlla ak ci berneel ak ci gëneel, ñoom ci seen façon ak na leen ko borom bi subhaanahu wa taala digale. Koy muy guddi goo xam ne guddi guñ war a wormaal la. Moo tax ñaare doo dégg benn nitu Yàlla wax la ne bi sàngam la guddig laylatul xadr ànd caag dogu, ndax ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ca dogu wut, te loolu coobare borom bi subhaanahu wa taala la. Teewul nag nitu Yàlla ki mën na koo xam, mën naa dem ba toll ci guddi ga Yàlla defal ko kashf, Ci kem maqaamaam, wan ko ne guddi gi mooy guddig Laylatul xadar. Waaw, waaye du guddi goo xam ne guddi gu ñuy jàpp la naan fi ak une semaine wala fi ak 3 fan guddi gi la. Loolu doo fekk génn nitu Yàlla di la ko wax. Moo tax ñaare li ci gën a bari ci nitu Yàlla yi dañ lay wax ne daje woon naag, daje naag guddi gi. Nit Yàlla yi dañ lay wax ne daje naag guddi gi, ndax guddi googee boo ci tàbbee Yàlla mën na laa may yëg-yëg ci saw yaram, wala mu may la kashf, wala mu may la basira, wala sax mu may la fathu, ba ni malayka yi wàcc ngay jàkkaarloog ñoom, xéewal yi ngay jàkkaarloog ñoom, ak façon ngi malayka yi wàcc ngay jàkkaarloog moom. Loolu am na ñu ko Yàlla defal, ba ci ñi nga xam ne ay niti kese lañ, niñ koy génte, ku ci nekk sa tolluwaay rek Yàlla mën na la ko wane noonu. Ndax am na ñoo xam ne ci nelaw lañ koy génte, buñ yeewoo, buñ amee yëg-yëg xam ne guddi gi mooy guddig Laylatul xadar. Kon noonu loolu mooy guddig Laylatul xadar, nga xam ne Yàlla ci coobareem dafa bëgg ñu làmb ko ci, dafa ci coobareem daa bëgg ñu màggalal ko guddig weeru koor wi yépp. Moo tax ñaare guddig Laylatul xadar ak ismullahi azam coow li bari na ci lool, gis ko la ci mën a wax lu wér jafe na lool. Waaw, ismullahi al azam moom mën nga am ko la jox ismullahi bu wér, waaye ismullahi al azam moom loolu moom beneen mbir la. Ku la ci gis ko la ci mën a wax lu leer yombut. Ci coobare suñ borom noonu la ko nëbbee, comme ni mu nëbbee guddig Laylatul xadar. Mën ngaa dem nag ba daje guddig Laylatul xadar, nga am yëg-yëg ne tey jii la guddig Laylatul xadar, wala borom bi subhaanahu wa taala wan la ko ci nelaw ci ay màndarga yu wuute, comme bokk na ci yemale misaal ak yeneen yoo xam ne sax mëne su ko misaal, waaye da nga xam ne lii ñu ma wan guddi gi wuute ak yeneen guddi yi. Yu mel noonu nag day war nga daal di jug fi saase waajal ko, la la dese ci guddi gi nga màggal ko. Kooku mën a wax it ku la jege nga wax ko ko, ndax guddi la goo xam ne ci sa dund gépp boo daje woon genn guddi muy guddi Laylatul xadar nga def ca la ca war, mën nañoo wax ne am nga bénéfice 83 ans yoo xam ne ci ak jaamu Yàlla guñ nangu la, ak jaamu Yàlla guñ nangu la. Kon mbokk yi, ñu ngi ñaanal mboolem jullit ñi ñu daje guddi googu muy guddig Laylatul xadar. Guddig Laylatul xadar nag genn guddi lay doon ci àddina bépp. Amul ñu ne tey ji waa Sénégal mooy seen guddig Laylatul xadar, waa Saudiya suba la seen guddi, déedéet, benn yoon lay doon ci guddi, ci bis bi wala ci weer wi. Kon ñu ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu may ñu kàttan ak jaamu Yàlla ak kàttan ak di ko sellal ak ndimbal luñ mën a daje guddi gu màgg googu, guddi gu bari xeewal googu, guddi gu bari yërmande googu, muy guddi gu Laylatul xadar. Ñu ngi leen koy ñaanal, di ko ñaanal mboolem jullit, di ko ñaanal suñ bopp, di delluwaat di jéglu bu baax ci kàddu yi. Lépp loo xam ne ak ñagas-ñagas la wala ak njuumte la, ñu ngi koy jéggalu. Maanaam aliwa ju gàtt la rek, waaye nekkutoon suñ jublu. Li ci jub nag ñu sante ko borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu mooy ci gàttal guddig Laylatul xadr, mooy ci gàttal nga war a dégg ci ne weeru koor guddi yëpp lañu war a màggal, ndax guddeem yëpp mën ngaa jàpp ne mooy Laylatul xadr. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di baalawaat àq bu baax a baax, di wax in uridu illa al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi.